Daleen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 HD. Ci coow li nga xam ne moom mooy jaar ci diggante premier ministre bi di Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang, te muy coowal Prodac bi, am na lu ci daal di yees. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Mamina Daffé mi nga xam ne coordinateur la woon ci biir Prodac, moom lañ tegandoo woon loxo, moom ak kii di Ibrahima Cissé di daan liggéeyee ca Prodac, te li ñu leen doon toppee moom mooy escroquerie, blanchissement de capitaux ak complicité. Ñooñee nag, ginnaaw bañ leen tegee woon loxo depuis 2024, kii di Mamina Daffé, si lu yàggu dara, ay avocat dañoo sàkkoon ci juge bi nga xam ne moom lañ dénk dossier bi ngir mu daal di koy may akub liberté provisoire, ginnaaw ba mu amee akub rapport médical bi nga xam ne day daal di firndeel que ne kii di Mamina Daffé dafa daal di feebar. Si li ni mel nag, juge d'instruction bi nga xam ne moom lañ dénkoon dossier bi dafa jëloon ndogal daal di may ci semaine bi ñu génn akub liberté provisoire ci jëmm kii di Mamina Daffé. Waaye nag, si coow loolee, waa parquet général dañoo interjeté woon appel, daal di yóbbu mbir mi ci chambre d'accusation ngir lu juge d'instruction bi jël ndogal daal di may kii di Mamina Daffé akub liberté provisoire, ñu daal di koy neenal. Li ni mel nag moom moo sabab actuellement kii di Mamina Daffé, juge d'instruction bi nga xam ne moom lañ daal di dénk dossier bi, daal dina koy may akub liberté provisoire. Waaye nag ci kaso bi lay desandi, ndax waa parquet général dañoo interjeté appel, te li ni mel moom moo sabab actuellement ñuy xaar ndogal li nga xam ne moom moo war a daal di bàyyeekoo ci chambre d'accusation. Te si li ni mel, waa chambre d'accusation war a daal di dëggal ndax kii di Mamina Daffé dañ koy may liberté provisoire wala dañuy continuer di ko tëj ci kaso bi. Ci fàttali rek, ci coow loolee, kii di Pape Malick Ndour tamit, di ancien coordinateur bu Prodac, teg nañ ko ci loxo, daal di ko ci placé sous contrôle judiciaire, ba noppi daal di koy takkal aku bracelet électronique. Te li ni mel moom moo sabab kookee di Pape Malick Ndour actuellement amul sañ-sañu di amal ay sorties médiatiques ci réewu Sénégal. Te loolee moo ngi daal di bàyyeekoo ci coowal Prodac bi nga xam ne principal élément yi du kenn ku dut premier ministre bii di Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang, di ancien ministre du tourisme ci réew mii di Sénégal.